Enfin Nogaye mujj na sëy ci kër alkaali. Kon mu mel ni sëy bi mujj na am. Sëy xale yi nag, man li ma ci remarqué bëri na, parce que gis naa famille léegi ñi ngi jaxasoowaat, muy famille lawbe gi, muy famille ñeeño gi, muy famille géer ñi wala bete bete yi. Tey ñëpp a ngi ànd daal di doon benn. Bu ñu xoolee diggante Fatim Thiam ak ki nga xam ne moom moo nekk Daba Thiam, ndax ñaar ñooyu ñoom duñ doon laale benn yoon, te tey gii nii dem nañ ba ànd ba jaxasoo daanaka ba nekk benn. Loolu yëpp lu ko waral moom mooy sëyu ñaaru xale yi nii. Buñ demee tamit ba Maam Njaga bokk ak jotaayu Makhoudia Tall ak alkaali di waxtaan bay reetaan, loolu ci sëy bii lañ ko gis. Mu mel nii kon alkaali mu ndaw mi daal dina waxtaan ak maam bu góor ba maam bu góor daal di yoxamal fi mu jàppoon moom it gaa yi ñi dem maye ji ci kër lawbe ga. Kon loolu lu nekk na loo xam ne acte bu noble la. Kon mu mel ni Maam Njaga lépp loo xam ne moom daan na ko garaawal, daan na ko métital rek, dafa mel ni dafa mujj këppwaat ci njabootam gi, ndax askan wi mu bañoon, xeet gi mu bañoon rek, ñoom ñoo mujj di nekk ak njabootam. Waaye dafa mel ni du bañal, waaye dafa am lu mu bëggaloon doomam mi. Ba tey gii nii tax na sëyu Nogay bi ak alkaali mi jaxasewaat famille yu bëree bëri bëri bëri. Tey ñoom ñëpp ñu daal di nekk benn, di toog di waxtaan. En tout cas jàmm nuyoo na te gars yi war nañ ko fay, ndax sëy bii nii ni mu démarré daal, en tout cas bëtti woon na, bëri woon na ay coow ci diggante yi, waaye gis nañ ne mujj na coow yëpp mujj seddaat. Waaye est-ce que kii di Daba Thiam moom dina fa doxee neex la? Ndax gis nañ tontu bi nga xam ne Nogay daal dina ko tontu ci épisode bi weesu, waaye tey buñ xoolee ñi gis Nogay mu ngi sëy, mu mel ni kon Nogay moom taxaw na mu dëggal boppam, lépp lu mu waxoon moom boo xoolee mujj na am. Te à chaque fois ñoom ñaar bu ñuy jotee rek ci histoire yu mel nii la ñuy jotee, te saa buñ jotee Nogay day dem di faral ak waa lawbe yi, ndax moom fa la yoroo, fa la xam. Kon mu nekk loo xam ne lii mënoon nañ ci bañ a xaar Daba Thiam. Mu mel ni Daba Thiam dafati na beneen erreur, te erreur bii nii mënoon na ko ci bañ a fekk, ndax moom yarut Nogay, jur rek la ci am. Tax ma wax loolu mooy Nogay mën na dem ba jàpp ne moom dañ koy gënale ak Juma Caam, te kenn du kenn ku koy gënale ak Juma Caam ku dul Daba Caam mi nga xam ne moom moo nekk seen yaay. Moo tax ma ne la lii Daba Caam warutoon ci ñaaw, daf ci waroon a neutre rek. Comme moom Yàlla dogal na li mu amoon yëpp dafa em ci xewu Juma Caam bi. Bi mu gisee lawbe yi ñëw bëgg a xew, moom li mu waroon def rek moom mooy rafetal, bàyyi gaay yi, jox leen, wax leen wax ju neex, daal di xew ci jàmm. Waaye tey gis nañ Nogay sëy si na te mu ngi am problème ak ki nga xam ne moo nekk Daba Caam, ndax Daba Caam dina mucc ci loolu? En tout cas ñaaw na ci ba pare te sëy bi noom mujj na am.